Léegi nag ñu dem ci almahwiya ak almushaahada ak almaarifa. Buñ ne almahwiya te moo di ak faru, comme nga jël nga bindoon far ko. Buñ ne ak faru ci baatu sufiyanke moo di insilaaxul abdi an kulli wujudin xayra wujudil xaq. Nit ki futteeku ci gépp am gudul am ak Yàlla. Du caagee nag mu ñàkkatee am nag mbaa yeneen yi ñàkk am, waaye day am yeneen yi am ba noppi te moom mu futteeku ci am ak boppam ak am ak leneen lu mën a doon di gis amuk Yàlla. Loolu nag li koy may nitu Yàlla mooy li nga gis mu am sa bët sar sarale ba egg fa mu ameegut ak fa muy ñàkk ji ëllëg. Boo nee jàkk doomu aadama mu nekk jëmm, nga xool ba mu nekkee min maniyin mbaa lu jiitu loola, waaye boo noppee nag nga xool bu nekkee rufaat, su boobaa rek loolu day jeex ci sa kanam. Te loolu moo di almahwiya, lépp effacé wu ci sa kanam nga gis Yàlla kese. Waaye nag taxul ngay gis jëmm yi ñu présenté comme Yàlla, déedéet. Almushaahadatu nag buñ ko waxee mooy ru'yatul aqi bi basaril qalbi, ma saaxal basaru wa ma taxaa. Man dafa mel ni ki alquran waxul nu yonent bi daa gis Yàlla ak ñaari bëti boppam, déedéet, ndax maa saaxal basaru la wax, te maa saaxal ba ru'yatul basari moom bëtëb xol la, waaye du bëtëb jë. Mooy maarifa, mooy mushaahada. Maarifa nag mooy melo wàlliwu wi nga xam ne xam na Yàlla ci ay turam, xam ko ci ay meloom. Ñu dem ci maqaama. Boo déggee sufiyanke yi di wax maqaama, maqaama moom mooy taxawaayu jaam bi digganteem ak boroomam ci dox gi muy dox jëm ci moom, fenn fu mu ci tollu daa amu tur. Dox gi nag du dox ak tànk, waaye dox ak mujaahada la. Wallazina jaahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Kon jiyaar gi ngay jiyaar ak riyaada gi ngay def ci wàllu jaamu Yàlla, niki tuub, niki dëddu, niki muñ, niki wàkkirlu ak yi nga xam ne moo demee noonu, yooyu moo di ay maqaamaat. Te nag laa yartaqi min maqaamin li axara maalam yastawfi ahkaamal maqaamil awali. Soo nekkee ci tawbatu doo dem ci suudu feek jekkuwoo tawbatu. Soo demee ci suudu it noonu, diir bi ngay def ci tawbatu nag loolu moo di maqaama bi nga ci déparé jëm ci suudu, loolu moo di xaal. Léegi mukaashafa moo ci topp. Mukaashafa nag moo di ubbeeku xol. Ubbeeku xol nag soo ko xasee am, la nëbbutu woon ci ak dégg lépp day dikk. Baye Alaaji Ibrahima daana wax ne ma Cheikh, ma ne ko mu ne ma boo jàngee tuuti jaamu lu bari da ngay xam lu bari. Man amila bi ma alima awrasa ullahu ilma ma lam ya'lam. Bari na lu la nit di jàngal mu leer naññ te kenn diju ko di ko jàngal, ci yëg la la ko jàngalee, waaye jàngalu ko ci yir. Moo tax al mukashafa mooy ittisaalu bil qulubi fa yankashifu la amastatara alal fahmi. Nit ki bu amee mukashafa, mukashafa day jokkaloo xol ba la gënoon a nëbbutu ci lu mu waroon a dégg ci xam-xam te mënu koo dégg, mënu koo leeral, mu leer nañ ñi ci moom ba mën koo wax. Te fekk sax bu doon ay diplôme koy may dañ ko naa sa niveau eggul fi ngay waxee nii. Léegi mukashafa ba mu jeexee nag ñu ñëw ci nufuus yi: nafsul ammaara, nafsul mutmainna, nafsul mulama ak ya ca topp. Su ma la waxee ñett nag mën ngaa xam yeneen yi, ndax damay bañ mu gudd. Nafsul ammaara boo déggee sufiyanke di ko wax mooy iya nafsul qaadi'atu Li muqtadayaati tabiati albashariyati shahwaniya fa tanhamiku billasaati duna mubalatin bil awamiri wa nawahi. Boo déggee ñu tuddee ko nafsul ammaara, mooy bakkan bi nga xam ne dafa tàggatu torox ci kanam tabiatul bashariya asahwaniya, di am ay bànneex. Su ko defee bakkan boobu ki ko yor day nuur ci ay bànneex ba dootu faale ya ñuy digle ak ya ñuy tere, moom bon gré mal gré lu mu am jël. Nafsul mutmainna nag mu ne iya nafsul lati taskunu ilal xaqi wa tatmainu bihi. Boo déggee ñu tuddee ko nafsul mutmainna, day dalale, day dal ci Yàlla. Wasalli alayhim inna salataka sakanun lahum. Maanaam boo julli ci Yonent bi rek lee nga am nafsul mutmainna. Bu ci topp mooy nafsul mulhama. Nafsul mulhama nag yallati tafalul xayra bi ilhamin ilahi, ama charru fa tafalu bi iqtidain tabii. Nafsul mulhama mooy bakkan bi nga xam ne moom day def lépp loo xam ne aw yiw la ci kaw yanki wala gi Yàlla, waaye nag bu dee aw ay moom da koy def ci kaw tarxiis ak topp tabiaam, di xëccoog tabia bi nag booba mu koy not. Bu loolu jeexee am na lu ñuy wax ni aaya. Ni aaya nag soo ca eggee moo di al awdatu ila safa alladi kaana qabla taalluqi bil jasadi. Buñ ne nit ki hegg na, mooy tarbiya na bakkanam ak i bànneexam ak natiiram ak duniyaam ak seytaaneem ba dellu na meloon, na mu meloon ba mu nekkee ruugu amagul jëmm. Am na ku ma leen waxoon ci suba nag ne na mu meloon ba mu nekkee ruugu amul jëmm, bi mu dikkee yor jëmm noonu la mel ba tàggu jëmm ja mel noonu la dellu fa mu nekkoon ak noona. Waaye nag ni aaya moom ci tasawuf mooy nga mooy ginnaaw bi nga taqee tabia bi nga raxasaat ko, di raxasu ba dellu na nga meloon bu njëkk, maanaam ba nga xam ne sa ruu gi not na sa jëmm ji ba nga nekk insaan nuuraani, insaan kaamil. Noonu xutsi nag boo ko waxee moo di nur gi nga xam ne day bëbbu ci leerug alamul malakut ak alamul jabarut. Buñ ne saahibul fayda, fayda mooy nu mooy leer goo xam ne day bàbbekoo ci alamul mulk ak alamul jabarut. Al wajdu sufiyanke dañ koy wax, al wujudu dañ koy wax, al wisaalu dañ koy wax, al watanul asli yu dañ koy wax. Boo déggee sufiyanke ñu ne al wajdu moo di xushuu ruuxi inda mutalaati sirril aqi, wa xiila ajasa ruuxu min ihtimaali galabati shawqi inda wujudi xalaawati dikri. Wajdu mooy noonu sufiyanke yi def. Am na ñoo xam ne bu ñu eggee ci wajdu dañuy jooy te duñ ko mën a def, duñ ko mën a tey. Ñooñu nag mooy ñi gën a diis, ñi gën a dëgër ci tamkiin. Waaye ku egg ci di xotti sa yére ka mbëkk mi rek tëb di sa pàjjal nekk daal nag, yow moom kenn, yow moom demagoo fenn. Waaye wajdu li koy indi ruu gi moom mooy toroxlu ci kanam borom bi ci jamono joo xamee ne yow sa ruu mi ngi yër secret sa borom. Loolu mooy wajdu. Ñii ne wajdu mooy fi nga xam ne ruu gi dootul mën a tee të not gi nga xam ne moom la ko bëgg Yàlla not, te bëgg Yàlla googu mi ngi koy not ci bu dee wax ci Yàlla mbaa muy tudd Yàlla. Su boobaa day mën naa def wajdu, moo xam wajdu bi yóbbu ko ci jooy, moo xam wajdu bi yóbbu ko ci leneen lu dul jooy. Léegi ñu dem ci alwujudu. Alwujudu nag moo di fanaaul bashariya inda galabati sultaanil aqiqa. Wujudu buñ ko waxee moo di Sak nite jeex ci yow. Du caage na nga ñàkkatee nekk nit de, sak nite jeex ci yow. Te sak nite balaa jeex ci yow, sultaanul aqiqa daf laa not. Li ci topp mooy alwisaalu. Sufiyanke yi dañ koy wax alwisaalu nag, boo ko xamul mooy ittisaalu bil aqi ala qadri inqitaayi anil xalqi. Alwisaalu moo di ak jokkoo. Jokkoo gi nag buñ ko dee wax moo di jokkoo gi ngay jokkoo ak Yàlla. Jokkoo gi ngay jokkoo ak Yàlla nag mi ngi tolloo ak dog gi ngay dog mbindeef yi. Mu ne wisaal gi gën a gàtt, gën a jege nag, mooy nga mën a am mushaahada ci sa bëtu xol. Fa isaa rafa al hijab, rufa al ijabu wa tajalla lahu, yuqaalu li saaliki ina isin waasilun, yaani wasalta. Kiiraay gi nekk ci sa xol, bis bu mure ko ba sa xol jàkkaarloog sa leerug boroom, booba la ñuy wax ne waa ji egg na, egg na, egg na. Egg jooju ñuy tarbiye di wax naan léegi waa ji la doon tarbiye wu egg na, egg jooju mooy loolu. Li ci topp mooy alwatanul asli. Watanul asli mooy dëkkab cosaan ba. Dëkkab cosaan ba, saa yoo déggee sufiyanke yi di ko wax, mooy alamul laahut. Alamul laahut nag mooy fa Yàlla dajale woon ruuya ba mu leen bindee. Ci alamul laahut la leen jële, indi leen ci alamul malakut, jël leen ci alamul malakut, indi leen ci alamul jabarut, indi leen ci alamul jabarut, indi leen ci alamul mulk. Ba ñu nekk ci alamul laahut nag, ca fa Yàlla doon waxeek ñoom alastu bi rabbikum, nit ki mën nay tarbiya boppam, di tarbiya boppam, di tarbiya boppam ba ruuxam am degré bu tol ni booba keroog booba. Su boobaa nag ñu ne kii moom egg na ci alwatanul asli. Léegi nag ñu dikk ci yaqiin. Yaqiin moom mooy irtifaau shakk. Irtifaau shakk nag moo di yëkkatiku sikki sàkka. Yëkkatiku sikki sàkka nag ñetti xaaj la: ilmul yaqiin, aynul yaqiin, xaqul yaqiin. Incha Allah su ma del siwaatee ma leeral ilmul yaqiin, aynul yaqiin, xaqul yaqiin. Sama sëriñ, loolu moo di eggale yi nga xam ne moo di baat yi sufiyanke yi di wax te nit ñi di ko wax te amam prix. Waaw, kon mbokk yi, loolu moo di li des ci li ma doon wax ci mustalahaatu waxi ñi nga xam ne ñoo di sufiyanke yi, wax bu ci nekk ak lañ ci jublu. Lii nag mi ngi ci téere bu ñuy wax Sirul Asrar, waaye nag da koo leeral fii, waaye nag da koy jël leçon par leçon di ko jàngale ci biir téere ba, di ko jël leçon par leçon di ko jàngale ci biir téere ba, ba lim limoon jeex. Maam Abdul Qadir Jilaani itamit moo bind téere bi, wax ji ay waxam la. Bu fekkente ni yegg na ca wax ja moom, Yàlla xam na. Bu fekkee day tollale la muy wax eggu ci it, Yàlla xam na. Waaye man moom demuma fenn, la mu wax dong laa nettali. Ku ci bëgg am lu la leer, nga dem ci Sirul Asrar, di nga fa fekk li ma doon wax.